Com Kenkeyri le Grand Jaxaay ak la maison du matériel médical 3M, di kër gi yor wàllu séddale matériel médicaux, ànd see glucomètre Prodigy, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñay wu ñu dagg aw ñoxam ba tax mu dëkkee tañax tañax goomul àpp, noonee la L'Observateur di méngale opposition bi ci réew mi. Li mu bind ci xëtam mu njëkk mooy opposition bi mi ngi wër aw yoonam. Ubbil yéenekaay bi, lu nekk journal bi nee nañu opposition bi génnee nañu ko ci réew mi, muy Yewwi Askan Wi, di M2D, di LACOS, di Front de résistance nationale, di FDRS, ba ci li ñu génne bu yàggul ñu naan ko FIT, Front pour l'inclusivité et la transparence des élections. Waaye ak yooyu yëpp, L'Observateur nee nañu taxul opposition bi ci réew mi gisu yoonam. Mamadou Sy Albert ne ñu ci biir yéenekaay bi loolee dafa yàgg, du tey, ndax 2012 ba tey opposition bi xamul ban tànk lay taxawee. Li ko waral mu ne bokk na ci li ñu amul ab leader reconnu, leader boo xam ne ñoom ñi fara ci opposition bi yëpp dañuy àndandoo nangul ko ak leaderam. Ñaareel ba mu ne it sa kàngam yi ci opposition bi, kenn ku nekk ci ñoom da ngay bëgg foo toll di wane sa bopp. Ñetteel bi di pouvoir bi ñu ko séqal mayu leen temps ngir ñu mën a organiser wala ñuy développer seen stratégie yu yees. Ministre de l'Intérieur bu bees bi di maître Sidiki Kaba, Vox Populi nee nañu démb ci Assemblée nationale ba ñu koy nattel budget, député yi fara ci opposition bi mayuñu ko dara. Dund nañu fa face à face bu tàng jër. Ni Vox Populi tënkee la xewoon démb ci Assemblée nationale mooy député yi opposition bi joor nañu ministre intérieur ay xeer yu rëy, ministre bi moom it gazé leen moom it ak i kàddu. Député yu ci mel ne Ayib Daffé, Abbas Fall ak Bara Gaye nee nañu Sidiki Kaba mënoo organiser élection présidentielle yi ndax dafa am foofar ci APR nga bokk te responsable nga fa, ba tax bu dee yow ak yow rek ay élection yu jag du am ci réew mi. Walf Quotidien bind ne député yi fara ci opposition bi nee nañu ministre intérieur Sidiki Kaba bëgguñu laa gis ci organisation élection présidentielle 2024 yi ndax doo ca demeek sa aqulaayu taala. Ñi waxul ak seen aqulaayu taala, Tribune nee nañu mooy journal Le Soleil mi bind démb ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba am na lu ëpp 3 millions yi parrainage ak 700 000. Tribune mi ngi wax ne loolee du dëgg, amul te mënut a nekk, ne Macky Sall sax ba mu ci toll amul woon loolu, te xanaa lu ne mënees nañu ko bëgg a gëmloo ba mu des Amadou Ba moo gën a populaire Macky Sall. Source nañu muy waa Benno Bokk Yaakaar di waa Pastef yi taxaw ne ku ci nekk ci ñoom 3 millions yi parrainage nga bëgg, ñoom ñëpp kenn ci ñoom nekku ci yoon. Flagrant délit ci la ñu nekk, ndax nombre de parrainage yi ñu war a jox Conseil constitutionnel warute weesu 0,8% ci fichier électoral bi. Kon bu waa Benno Bokk Yaakaar ne am nañu lu jege 4 millions yi parrain, waa kër Ousmane Sonko yi ne ñoom 3 millions yi parrain la ñu bëgg, te 7 millions 400 mille inscrits ñoo nekk ci fichier électoral bi. Kon yëf yi koy bu tee ci ndax seeni wax jarutu duma sa doom. Doomi Afrique yi daje woon démb ca Diamniadio ngir doon waxtaane jàmm ak kaaraange ci Afrique, mu di neuvième forum de la paix et sécurité en Afrique. Journal yu bari ñu xëyandool xëy nañu ci dellu si, muy journal Bës Bi Le Jour, di journal L'Info, La Sénégal, Le Mandat, Le Quotidien, Libération, Sud Quotidien, Enquête ba ci Rewmi Quotidien mi xëy dikkaat ak ñun ci lenn ci kàddu yu fa président Macky Sall yëkkati démb ba muy ubbi ndajam jëm ci ñaawlu coup d'état yu takkarnaase yi ci Afrique. Nee na fi ñu toll ne continent bi dafa soxla pause ci coup d'état te ñu wax ci li ko développé. Le Quotidien nañu moom président Macky Sall démb ca ndajama joxe na liste yi mu jàpp ne ci la ñu war a mën a sukkandiku ngir suqale Afrique. Bés Bi Le Jour ne ko romb na liste, ab arsenal de solution la Macky Sall ak ñawoon ca ndajama joxe démb ngir jàmm ak kaaraange ci Afrique. Ci xët mu njëkku Libération mu fa yox moom président Macky Sall ne liberté gu àndut ak responsabilité musiba lay jur ci société bi. Kàddoom yooyee journal L'Info gis na ci aw doj wu rëy wu mu sànni opposition bi. Opposant bi di Ousmane Sonko, Les Échos mi ngi ñuy wax ne annulé gi Cour suprême annulé keroog ordonnance bi juge bu tribunal bu Ziguinchor bi defoon, juge bi di Aïssatou Diallo Ba signéwul arrêt ba, ndax nee na ba ñu koy prononcé fekkewu ko woon. Ñu fekk ci xët mu njëkk L'Observateur ay xibaar yu tukkee ci gëstu bu mu def ci waa ji di Oustaz Omar Sall ma ca kaso ba. Journal bi mi ngi ñuy xamal ay mbir ci xam-xamam ak ci am amam moom Oustaz Omar Sall. Ci seen enquête ba ca la ñu xamee ne Oustaz Omar Sall ab footballkat la woon ci équipe nationale. Benn bés en plein regroupement ca la gedd génn ca sélection ba. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.